Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum Sénégal. Dañu gis ni Sénégalais yi jamono bi song nañu Mbaye Pekh di ko vaar ci diggante li mu waxoon démb ni bu Abdoulaye Wade bàyyee moom mu bàyyi, parce que tey bu nekkee géwélu keneen lan la ko war a jiin. Ñu gis ni bu Abdoulaye Wade bàyyee dem na ci Macky, Macky waajal nguuram waajal daanu mu dem ci Amadou Ba. Li ma bëgg a wax mooy mburu foofu ko farine, waaye tey ci Mbaye Pekh la gën a jekk, ci Mbaye Pekh la lii Mbaye Pekh def nii gën a jekk que yenn politiciens. Aïda Mbodj par exemple moo fi tuddee Abdoulaye Wade Fantomas, ginnaaw gi ànd na ak Aïda Mbodj, ànd na ak Abdoulaye Wade. Tey Aïssata Tall Sall lan la fi waxul Macky Sall, c'est un voyou doublé de bandit et cetera et cetera. Xëy na tey nekk garde des sceaux biir assemblée di ko défendral, di ko wax ay wax yoo xamante ni koo musta xas-xas yu rëy yi waroo ko wax. Ñu gis Souleymane Ndéné Ndiaye mu ni bu fekkee ni moom dina transhumé nañ ko dóor bal, mu jóge mu dem ci Macky. Voilà, politiciens yu bëri yoo xamante ne tey fii ñi ngi ci opposition bi yàgg nañu ci nguur gi. Ay Thierno Alassane Sall mi ngi woon ci nguur gi, ay ñoom Moussa Diop ñi nga xamante ne nekk nañu opposition ñi ngi woon ci nguur gi, xëy tey nekk ci opposition bi. Liñ doon wax ci lu baax ci Macky tey lu bon la doon. Loolu yëpp ñu gis ko. Maanaam tey bu ñu gisee exemple benn géwél boo xamante ni ñun Sénégal ni ñu xamee géwél mooy taggal la say maam, wax la lu baax ak koo munti doon, boo amee ay jéeya sax mu nëbbal la ko, waxal la sa lu baax. Géwél lii lañ ko xamee. Abdoulaye Mbaye Pekh nekk ci rôlam def ko ci Abdoulaye Wade, Abdoulaye Wade jóge fa, ñun gisuñu benn liggéey bu Abdoulaye Mbaye Pekh am bu weesu wax lu baax ñu koy jox xaalis. Ki ko war a jox xaalis mooy kan? Mooy président de la République. Sénégalais yi nangu ko nag boobu ak tey sénégalais yi nangu ko. Mu defal ko Wade ni bu Wade demee dootu ko def, Wade dem mu defal ko Macky. Dañuy jàpp ne rek wax dëgg Yàlla Abdoulaye Mbaye Pekh la ci rôlam la ne. Mais imagine politicien boo xamante ne dafay laaj suñu réew di wax ni moom suñu poste boo xamante ni public ñoo ko war a bokk, sénégalais yëpp a ci yam kot dong, mu daal di taxaw wax ay wax yu rëy yoo xamante ni ci nit suba mu xëy ànd ak moom. Bëri na fi. Voilà, gis nañ fi sax ma waxati gars yi ni ma carrément da ngay song Pastef tout le temps. Waa Pastef nee nañ dañuy xeex ak système bi, daal di ànd ak bàyyi système bi di Abdoulaye Wade ni dañuy xeex doomi système bi di Macky Sall ci élection locale législative yi. Sénégal moom wax yàbbi lekkat du fi bañ. Loolu bu fi kenn nekk di sonal nit ñi ak Abdoulaye Mbaye Pekh lii la waxoon démb, tey lii la wax. Koo la xool li mu waxoon démb ci politiciens yi ak li mu waxoon tey wute na. Lu leer laa leen wax. Jërë ngeen jëf.